Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد نبي الأمين، ورضي الله عن صاحب الخدمية والكلمية أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني، ورضي الله الطعام عن شيخنا المعظم وشيخنا المبجل وشيخنا المكبر شيخ محمد المنتخى أطال الله عمره وبقاءه بجاه رسول الله. Mbokk jullit yi topp émission bi ñu tuddee Sàmm Sa Koor, muy jaar ci cabinet Tawfekh TV, di am si diiru weeru kooru Borom bi subhanahu wa taala. Heure bi jotaan na, moo tax Yàlla si mbaaxam moo ñu dimbale ñu ñëwaat. Kaddu gaa ngi jógee si Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam bi Kawlaqa tawra no bi yofin wa marratan bi bari sa daaral fasiqina kusala li an koka min ban koka jaa qadimukum yuwaali laka al asfara wa atala. Mu mel ni bi fi mujj jógee ñu woon si Laylatul Qadar, maanaam garaat bi ko Yàlla jox ak màgg gi ko Yàlla jox ak importance bi ko Yàlla jox, ba nga xam ne Yàlla si lay tàqale affaire yi, ba nga xam ne Yàlla si lay joxe affaire yi, ba nga xam ne Yàlla si lay matale affaire yi, bi nga xam ne Yàlla si lay tàmbalee lépp, en même temps si lay àggale lépp, en même temps si lay doxaleeg lépp. Yàlla mbaaxam, Yàlla tiraangaam, Yàlla tedd ngaam moo tax mu tàmbali si Laylatul Qadar, après mu àggalee ko si loolu nga xam ne moo nekk Laylatul Qadar. Laylatul Qadar nag, dégg nga, jaami Yàlla yi seeni wër lu baax ak seeni gëstu lu baax moo tax bu ñëwee ba si 10 fan mujj yi, Yonent bi nee na na ngeen ko gëstu foofu. Yonent bi nee na na ngeen ko gëstu si 10 fanu mujj yi. Moo tax bu jotee mag ñi seenu yarin Ñiy faral di, dégg nga, fanaanoo naafale, ñi faral di naafale li nga xam ne moo nekk guddi gi pour 10 fan yi mujj yi, ñi mën see daj li nga xam ne moo nekk laylatul qadar. Laylatul qadar nag, Yàlla ne: inna anzalna fi laylatil qadar, laylatul qadari xayrun min alfi shahr, tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajar. Laylatul qadri boobu nga xam ne Yàlla nee na guddi la, guddi gu tedd la. Yàlla nee na guddi gu màgg la. Yàlla nee na guddi gu foor la. Yàlla nee na guddi gu rëy la. Guddi googu noonu malaaka yi dañ wàcc. Guddi googu noonu Jibril te itam dina wàcc ngir màggaayu boobale bis. Moo tax bis boobu noonu jar naa màggal. Moo tax bis boobu noonu jar naa fonk. Moo tax bis boobu noonu jar naa rëyal. Moo tax bis boobu noonu jar naa wër ba mën a dajee boobale bis. Parce que bis boobu noonu boo dajee moom, loo si ñaan Yàlla daan la ko nangul. Boo dajee moom, loo ko si laaj xelas na la ko jox. Boo dajee moom, loo ko si jéggalu xelas na la jéggal si boobale bis. Léegi nag bàkkaar yu bari yi, léegi nag soxla yu bari yi, léegi nag mbir yi xam ne yaa ngi koy lijjanti mu të ngir ak bëri, ngir ak bëri coon, su boobaa dafay jar nga gëstu bis bu mel nii, dafay jar nga bàyyi xel bis bu mel nii, dafay jar ngay nattale bis bi nga xam ne bis bi màggee nii. Parce que laylatul qadar yi mooy guddi kem ga, maanaam li fi nekk si xewal Yàlla moo jël def ko fa, li fi nekk si tiraanga Yàlla moo ko jël def ko fa, li fi nekk si naataange Yàlla moo ko jël def ko fa, li fi nekk si barke Yàlla moo ko jël def ko fa. Parce que guddi guddi rek la mën a nekk, bëccëg bëccëg lay nekk, waaye Yàlla moom la neex mu jël guddi googu noonu rof fa mbóot, mu jël guddi googu noonu rof fa sekkere, mu jël guddi googu noonu rof fa tiraanga, mu jël guddi googu noonu rof fa barke, mu jël guddi googu noonu rof fa xéwal. Te ku ne xam ne ne tiraanga moom la nit ñi di wër, ku ne xam ne ne barke moom la nit ñi di wër, ku ne xam ne ne naataange moom la nit ñi di wër. Léegi nag Yàlla na la nañ ko wëri si bis boo xam ne loo fa ñaan ma jox la ko. Bis boobu noonu jàmm si la ñu nekk, salaamun hiya, maanaam bis bi jàmm la, hatta matla'il fajar. Bis boobu noonu amul négatif, bis boobu noonu amul salbiyaat, bis boobu noonu amul lu ñaaw. Yàlla ne hatta matla'il fajar, maanaam bu guddi gu duggee jëm ba fajar gi xar, bis boobu noonu bisab tiraanga la, bis boobu noonu bisab barke la, bis boobu noonu bisab xéwal la. Lu tax Yàlla, dégg nga, moo ñu tegal at? Lu tax Yàlla moo ñu tegal weer? Lu tax Yàlla moo ñu tegal semaine? Lu tax Yàlla moo ñu tegal fan? Lu tax Yàlla moo ñu tegal waxtu? Waaye Yàlla, wa anna al fadla bi yadillah yuuti man yashaaw wallahu sul fadlil azim. Yàlla moom moom ngëneel, Yàlla moom moom tiraanga, Yàlla moom moom barke, Yàlla moom moom xéwal. Moo tax mu jël guddi gu màgg googu mu nekk laylatul qadri, guddi gu foor googu noonu mu nekk laylatul qadri, ndëxañ fa lam fa ndëxañ, def fa lam fa def. Parce que Yàlla lay neex mu jël mbir màggal ko, Yàlla lay neex mu jël mbir ndawal ko, Yàlla lay neex mu jël mbir rëyal ko. Yàlla moomu na nga xam ne mooy màggal mbir yi, Yàlla moomu mooy taaral mbir yi, Yàlla moomu noonu mooy rëyal mbir yi. Moom moo jël laylatul qadri màggal ko, moo jël laylatul qadri rëyal ko, moo jël laylatul qadri, dégg nga, def ko mu nekk jaamu Yàlla ak 80 at, maanaam ak lu teg Yàlla tollale ko moom ak li nga xam ne moo nekk laylatul qadri. Nga xam ne maanaam yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu Safa, maanaam tanazzalu malaikatu, yaani tatanazzalu min qurubi shamsi ila tuluil fajri, maanaam malaaka yi dañ wàcc sa sowu jant ba jëm ba xaru fajar. Wa ruuhu en même temps Jibril dina ñëw. Jibril boobu noonu mooy kan? Mooy yonent, mooy dégg nga, Jibril mi ñëpp miin. Bis boobu nag dañ koy gëstu si 10 fan yu mujj yi. Bis boobu nag dañ koy xool si 10 fan yi mujj yi. Am na ñu ne 19 fan moo nekk laylatul qadri. Kooku Soxna Aïcha loolu la gëm. Am na ñu ne guddig 23 moo nekk laylatul qadri. Abul Burdata al Aslamiyu moom la gëm. Am na ñu ne guddig 25 mooy laylatul qadri. Abu Darin al Xafaari moom la gëm. Am na ñu ne guddig 24 moo nekk laylatul qadri. Bilal ibnu Ribaax moom la gëm. Am na ñu ne 27 mooy laylatul qadri. Kooku Ibnu Abbas moom la gëm. Ubay ibnu Kaabin moom la gëm. Seen mag ñu mag ñi Sénégal fii moom tim noonu lañ ko màggalee. Lu tax? Maanaam am na ñu ne 27 fan, wa dalilu ala anna akkadaha laylata 27. Li gën a feddaleku te mooy gën a foor te mooy gën a màgg mooy 27 fan daal moo nekk laylatul qadri. Lu tax loolu? An bal moo solo isnaad boo xam ne isnaad bi wér la, jëlee ko seen Ibnu Omar, mu ne kaanu laa yazaaluuna yaqussuuna ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ruqya min al ashri al awaqir, fa qala sallallahu alayhi wa sallam: ara ruqyakum qad tawaatarat, innaha laylata shabiatin min al ashri al awaqir, man kaana mutahariyan falyataharraha laylata shabia min asri al awaqir. Abo mu ne Omar nee na, mu ne Omar moo ko wax na ko, ñu ne nekkoon nañ du ñu dëñ di jàngal ay xisaas yonent bi su 10 fan mujj yi. Yonent ne gis naa seeni gént, kon na ngeen tollale laylatul qadr yi si juróom ñaari fukki yu mujj yi. Te kon loolu mooy yonent ne ku koy natt na nga ko natt si 20 fan yi ak juróom-ñaar yu mujj yi. Kon moo tax ñi si bëri si magi Sénégal yi di ko màggalee si 27, ñu bëri si àdduna bi di ko màggalee si 27. Laylatul qadr yi tedd ngaam buñ ko toppee du jeex. Laylatul qadr yi màggaayam buñ ko toppee du jeex. Laylatul qadr yi fooraayam buñ ko toppee du jeex. Laylatul qadr yi garaatam buñ ko toppee du jeex. Waaye dañ si ñëw rek bët bu set ñaam li ñu barkeelu fekk balaa ñoo àggee si fan yi nga xam ne mu nekk fan yu mujj yi, incha Allahu taala. Su ko defee ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di sàkku seew nga ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir barkent bi. Kaddu gaa ngi jógee si Daarul Arqam Ibn Abi Arqam, di jaar si cabinet Tawfekh TV bi Kawlaxa tawra naw bi yofin wa marratan bi barisa daaral fasiqina kusala li hankoka min bankoka jaa qadimukum yuwali lakal asfara wa atala bi baljika yawman suma yawman tajawula bi qahiratin abqi hunaka jamala. Wasalaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu La ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.